Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw sëñ boobu, maa ngi lay siyaare. Na ngeen dafa yi tey de daanaka ne ci tool yi rek, sànq nii laay doog a wàcc nii. Waa xam nga mbir yi li ci nekk, man dam xam naa su ma ci bëggee dugg nii sax, li ma bëgg a wax lépp dama ko du mën a développé, waaye daal ci tënk rek li ma lay xamal mooy européen yii ngay seen nii, ñoom lañu doon lal doon ko def, Poutine dafa xam lépp. Te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk renseignement yi Poutine di bëgg ci yow, ci di ko bëgg ci sam réew, mi ngi koy am ba mu doy sëkk. Mi ngi koy am ba mu doy sëkk. Boo gisee Poutine doxul mètre jëm ko ci ñoom, xam na ne influence bi kenn la, xam na ne OTAN buñ koy wax kenn la, ndax moo ci ëpp doole. Te bu nee nañ def nangam, dañ koy daal def. Da ngay gis rek Amérique bi mu ne nañ financé def nangam jox ko Ukraine, financement yooyu ñu doon wax tollu leen fenn. Boobu dañoo bëggoon a teg waa ji pression pour mu mën a nangoo dem ci table négociation. Ñoom européens yi ñoo la gën a bëgg guerre bi jeex, ndax fii mu ne ñu ci bëri xam nañ ne seeni nguur, nuñ koy waxee, seeni nguur mi ngi yëngu, ndax da cee am ñu fi newoon, guerre bi am, seeni nguur daanu. Ñii fi nekk ñu jàppoon na ñoo tax ne ñu ñëw, te fii mu ne nii ñii nii ñëpp ku ci demaat élection da ngay perte, comme na nga fi jëlee woon ki fi newoon noonu ngay perte. Te ñoom xam nañ loolu te danañ jéem a ragg seen ginnaaw. Beneen ba ci tegu, européens yi dañoo xaw a am benn sigi ñu xool. Sigi ñu xool gi mooy li ñu fere ci guerre bi, fi mu leen yóbbu, biime gi mu leen biimeel Europe. Léegi ñëpp daanaka Europe boo xoolee fii mu ne nii, ñoom ñëpp seen économie dafa yàqu. Ñoom ñëpp seen économie dafa yàqu. Allemagne gi gënoon a am ak dal moo gën a désordre léegi. Nga gis ne loolu ñoom neexu leen, te jàppoon nañ ne bala ñoo yegg si 2024 buy jeex danañ fekk waa ji latikaaf. Orosemique boobu mu dóoroon ci la gaa yi xam ne kii bu duggee ak moom ci wàllu guerre dañuy jeex. Ñu defar seen benn film, defar seen benn documentaire di wane ne ñoom bu ñuy song Russie nii lañ koy songe, buñ ko songee ñi tàmbali fii, ñi tàmbali fii, mu jeex. Te loolu lépp dañuy nax seen bopp rek. Biñ demee ba xam ne loolu ñuy wax tollut waa ji fii, tollu ko ne tarfatalaay ni ñu programme ne 2025 dañoo war a dem ci guerre, ndax ñoom liñ programme mooy njëlbeenu 2025 dañoo war a dem ci guerre. Far munitions yi ñu yoroon yëpp, li ci ëpp jox nañ ko Ukraine. Ba ñenn ñi ñoom dem nañ ba gis ne, ba ci Amérique sax dem na ba gis ne moom su jëlee munitions yi mu yor yëpp jox ko Ukraine, ëllëg nag moom bu but bi tourné ci kawam naka lay def, naka lay def. Européens yi dem nañ ba gis ne Amérique fii mu ne nii tegu leen fenn, ndax xam ne ñoom dañu tus. Li gars yi daan wax naan mondialisation amut, américanisme moo am. Européens yi loolu la ñuy wax, rawatina italiens yi ñu ci bëri. Boo nee mondialisation dañ naan la amut, mondialisation amul, américanisme moo am. Te gis nañ ne ku mel ne Iran comme que moo mën a taxaw ci kanamu États-Unis, résister ban dem ci table négociation. Moo tax européens yi di jéem a jaar foofu, di jéem a wane ne feenee ñoom it war nañ faa mën a wax dara pour gën a def ay négociation ngir mën a teg lépp ci table ji ngir mën ko kii. Loolu lépp dañ ciy kujje ak Amérique. Mais boo gisee fii mu ne nii Zelensky mu jox bopp européens yi, du loolu. Moom Zelensky xam na li koy xaar, xam na li koy xaar, te xam na ne moom fii mu ne moom bu guerre bi jeexee ukrainiens yi danañ wax ci moom. Moom li dal Netanyahu moo ko dal. Fii mu ne Zelensky coow li li dal Netanyahu moo ko dal. Boo gisee Russie ba mu tàmbalee ba léegi am nañ ay opportunité yu bëree bëri pour mën koo éliminer te éliminer wuñ ko. Lu mel nii la Poutine doon bàyyi xel, ndax ki nga war a négocier, nga xam ne boo demee ba am li nga bëgg ba sa objectif yëpp nga atteindre ko, ki nga war a négocier boo ko faatee, loolu bokkul ci xereñteef, loolu bokkul ci maanaam ni ma ko mën a waxee ci ay waay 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 la ma war a wax, maa ngi koy maa ngi may réer. Maanaam loolu bokkul ci nite daal, maanaam bokkul ci ak nite. Te Poutine xam ne loolu. Fan la ñuy xaar nag mooy bu ñu demee ba négociation yi nag mu des na këtt na jonn, mu des ci moom, nga xam ne moom moo bañ. Bu boobaa dañ koy éliminer moom Zelensky dañ koy éliminer carrément. Tey jii OTAN bu demoon bay waaj a dugg ci guerre bi, Poutine du leen bàyyi ñu ci dugg, bala ñu ci dugg mu éliminer waa ji. Te jamono yi ci ginnaaw, bu fekkoon jamono bala ci ginnaaw la, bu éliminer waa ji, ki ko fiy wuutu ñu teg ko fi, bu boobaa ñoom dañ fay mën a teg seen pion boo xam ne maanaam mooy raw sax Zelensky, niñ ko bëgg nii la koy defee. Te loolu enragé wu Russie, Russie xam loolu, tenir loolu, bàyyi mu jàll. Léegi Russie bi mu teniree loolu bàyyi mu jàll, ki nga xam ne moom la gaañi gënoon a bàyyi xel, jàpp ne bu fi Zelensky jugee danañ ko kii, Russie Espionné na ko ba gis ko, mooy ki defoon attaque bu rëy boobu biir Russie. Kooku gars yi rey nañ ko, dañ faa yebal ci seen agent yi lañ fa yebal, ñu nekk ci biir réew ma, bal lañ ko dóor mu dee. Ñu gis ni vidéo yi te mënuñu ci dara. Léegi Trump moom gis na ne guerre bi lu mu gën a continuer moom da ciy gën a perte, ndaxte la mu doon carte doon ko bëgg ngir bëggoon cee jot suuf soosu, Russie mi ngi ciy tàmbali teg loxo, te lu mu gën a continuer Russie di ko gën a nangu, te bu ñu demee ba kon Russie dana nangu lépp ba dootu am fa mu fayi ko. Moo tax Europe xam nañ li leen di xaar, xam nañ li leen dal, ndax xam nañ ne ñoom daanu nañ ci kanamu Russie, ndax liñ yoroon ci munition seeni militaire lépp, rawatina France, seeni militaire li dee ci biir guerre bi kenn mën laa wax nu mu toll, te amuñu ci benn réussite, benn réussite amu ci. Léegi nag dèjà kon bu guerre bi jeexee nii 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 nii, mooy ñoom perte nañ. Moo tax ñoom dañuy jéem a wane ne ñun ñoo ngi nii, ceci là ñoo ngi nii, te fekk ñoom duñu tus. Waaw, ñoom duñu tus, ndax fi nga xam ne ñoom duñu tus mooy da ngay xool mboolem négociation yi ñu jàpp ne yëpp dafa am solo, amu ci benn boo xam ne européens yi dugal nañ seen loxo. Bu dee diggante Hamas ak Israël, négociation yi ci am yëpp diggante Qatar la woon, Amérique ak maanaam Égypte. Bu dee diggante li nga xam ne moo xewoon ci Iran ak Israël, négociation yi Amérique la ak ki nga xam ne mooy Oman, gis nga ko, ak Israël mi mu ko seqal ak Iran, ñoom ñooñu ñoo dox négociation yi mu fare boor. Amul benn pays européen boo xam ne dugal na ci loxoom. Biñ demee ba négociation yëpp jaar yoon ba nga xam ne guerre bi jeex na, européens yi ñëw naan dañoo bëgg pour négociation yi ñuy wax ni naan dañoo bëgg a négocier pour léegi wàllu nucléaire bi nii nangam nangam. La ca ëpp solo bañ ca waree dox, kenn tàllalu leen ci loxo, dañ leen caa seetaan. Bu dee ak Yémen bi ñuy def négociation yi, déggu ci benn européen, ba ci Angleterre mi nga xam ne mi ngi ci bokk sax di dem di bombarder, bokkul ci négociation yi. Kon loolu dafa am signal bu muy wane. Bi ñu demee ba guerre Ukraine bii ñuy def ay waxtaan, Zelensky, Poutine woo, dégg maa Poutine, Zelensky waa ji woo ko mu ñëw, mu ne ko bu fi ñëwati di fi indi colka yi. Loolu doyu ko, mu continuer def négociation Syrie ya fa amoon bañ koy defaat, yoonu européen yi dugaluñ ci seen loxo. Ñu gis ne léegi nii lépp mi ngi am nii, waa ji naan leen jël leen seeni kii di dugal ci kii bi, ñuy jël di ci dugal, te gisu te ñoom chaque jour bu dogal jotee moom mooy dogal. Loolu noonu européens yi ñoom xam nañ ne lii seenu askan ñu ngi leen xëppi seen bët di leen xool, xam nañ ne ñoom Poutine, xam nañ ne ñoom dañoo topp ci ginnaaw Amérique rek, fu mu leen jaarale ñu jaar fa. Loolu tax ñuy jéem a bañ bañ lu, waaye buñ bañ bañ loo waa ji day jekki-jekki ne leen léegi téye naa li ma doon def, defatuma ko. Ndax bi mu xamee gis nga fi mu leen njëkk a kii na leen léegi kenn ku ci nekk da nga joxe 5% ci OTAN. Am nañu ko mën, am nañu ko mënul. Bi mu ne nañ fere, nañ génnewaat temps ci arme jox ko Ukraine. Pays-Bas def na ko, yeneen réew yëpp ñu ngi ci suuf di ko waaj a def. Benn réew rek moo ci xawoon a boycotté ne du ko def. Te yooyu yëpp ñoom dañuy wax rek, waaye waa ji fi mu leen téye, Amérique fi mu téye européens yi moom moo ko xam. Ndax li tax mu gën a te Amérique lii nii moom arrangement am la, lu mu gis na ne maanaam européens yi lu ñu gën a sori Russie, loolu arrangement Amérique la. Te Amérique réerawut ak européens yi, mais européens yi ñoom ñoo la gën a xam ne buñ duggee ci guerre ñoom ñëpp danañ surux. Faaw nag ñu jéem a wane ne ñoo ngi nii, nii lañ toll, ñoo ngi nii, dañuy loore seen bopp dong la ñuy nax, duy caaxaan. Guerre bi doo dégg mukk ñu ne européens yi dugg nañ ci. Bu doon loolu la kon OTAN ñaata yoon ñu naan Ukraine da cee war a dugg, te Ukraine du dugg OTAN, du dugg OTAN. Lii maa la ko wax, Ukraine du dugg OTAN, ndax xam nañ la leen ci xaar. Bis Ukraine dugg na OTAN, 1h30, 1h35, guerre mondiale tàkk na. Ndaxte ku ci xas ba ta bu ci xasee mi ngi ci guerre, te bu ci xasee ba dugg teewul ñoom ñëpp dañ ciy dugg force, ndax loolu mooy règlement yi nga xam ne moo leen tënk. Te européens yi dofun dofun de, coow lee fi nekk nii rek ñuy wax ni affaire diplomatie di mbel mbeli mbel mbeli nii, waaye ñoom ñëpp ku ci Trump ne hee da nga ne nuut. Lan moo tax Trump seen négociation yii nii ñu amal ko ba noppi européen su yow fi ngay gisee ne européen yi maanaam waa ji da leen a nos comme dafa leen a téye comme ni nit di téye kurusam di ko man di def nu ko neex.
Moom Zelensky mi ngi dem, mboolem chef d'état yi européen yëpp dañu jug ànd ak moom dem. Biñ yeggee toog ci taabal ji, kenn waxut ak ñoom, moom Zelensky la doon waxal. Loolu mooy bu ñu gàccal, bu ñu tayle, li ñu fere bëri na, dimbale ñu, bu fi wax lu tojaange, bu fi wax lu ñuy xeebe, xeeb nañ ñu ba noppi li ñuy xeebe. Su yeboo affaire yi li ñu laxas daa bëri de, daa yoo xam ne maa ngi jégalu sax, vocal bi gudd na ba noppi. Su ñëwoo xamal ne ñoom jekkuwun Poutine, waaju ñu ko jekku te jegewuñ ko sax. Au contraire, Poutine moo leen jekku, moo ne ci seen kaw te moo leen di xaw a rey. OTAN ñii nii ngay gis européens yi, liñ mënta muñ nag mooy Kim Jong Un mi ñu gis ci biir te kenn mënulu ko dara. Loolu mooy dagg seen xol yi fii mu ne nii. Beneen ba ca tegu, saa yoon xëyee Russie di gën a annexé ay suuf ci biir Ukraine. Te européens yi ñoom liñ bëggoon ay jamono mooy bu Russie jëlee lii, ñooy Amérique jël lii, ñoom li ci des ñoom ñu jël ko. Te loolu mënul ne, te lu mu gën a continuer dañ ci gën a perte. Beneen ba ca tegu, gis nga signé boobu jamono bii guerre arrangé wul benn réew, rawatina européens yi. Ñoom moom ñoo ci gën a kéemaane. Buñ geeree li leen di njëkk a daal mooy benn Europe ci lay jaaree yàqu, te da nga xam ne benn bisu guerre bi ay millions ngi doomi aadama dana ci faatu. Te ñoom xam nañ loolu, xam nañ conséquences yi mën a jur. Def nañ fi ay tàggatu militaire ay yoon yoon. Waxoon nañ ne nañ yokk seeni munitions ndax dañoo war a 2025 bi dañ cee war a dugg ci benn, dafa am lu ñuy préparé booba ci guerre lañ doon dañuy préparé pour dugg ci guerre. Ndax liñ ci jublu woon mooy buñ demee ba 2025 Russie dana lot, dana lattikaaf, ñoom ñu ñëw jekkale ko. Te Russie, yow mi ne ci front de xeex, chaque jour sa expérience mi ngi gën di yokk, chaque jour yaa ngi gën a am stratégie. Te gis nañ ne waa ji stratégie yi mu teg fii mu ne nii dafa gën a garaaw. Te boo gisee Russie tàmbali dem ba jub capitalu Kiev dëppaat, xam na li mu bëgg ne léegi deful guerre, day def opération. Xam na li xew, xam na li xew de. Te gaay yii di wax dañuy mbele mbele rek, waaye ñoom ñëpp ñoo la gën a xam ne bis buñ duggee ci guerre ñoom ñëppay gasax. Wallaay duy caaxaan. Danañ nekk nag di wax, di yëkkati, di dóor ci taabal ji, def nii gëddu li wërta am, wërta demee nii, nangam nangam. Loolu lépp sans pression la bu ñu bëgg a teg ci Poutine rek pour mu xaw a yolomal. Te Poutine yii ñuy def nii yëngalu ko de, wallaay duy caaxaan.
Contre la corruption, lépp rek ngir mën.